Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bége, di leen ziar, di leen wax ne Troisième Œil TV moo fi jaaraat tey, di leen di ñëwaat pour weccewaat ak yéen xalaat, ziarante, xam nga, bége wante, xam nga, wax situation Sénégal fu mu toll, parce que Sénégal lañ nekk quoi. Balaa ñuy génn di dem fenn, dañuy wax lépp li nekk fii ba pare, après bu ñuy jéggaani ñu doog a dem quoi. Ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu diaspora bi yëpp, parce que temps yi métti na trop si ñoom quoi. Ñu ngi leen di jox loxo bu baax a baax a baax. Tey nag du ma sori foofu, sama rakk bi Mami Dior laay jox loxo mu tasaareel ma ko gaa yëpp. Waaw, ziar nañ ñëpp, jaajëf.
Yeah, salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum internet Troisième Œil, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di siyaar sama copain, mon ami Yoro depuis Italie, dem ba Turquie siyaar, fekk fa sama benn gain Papa Laay Seck, maa ngi koy siyaar bu baax a baax depuis Rufisque. En tout cas dem boutique ba siyaar ñëpp ñuy sama gars yi fa nekk yëpp, ah ñëw see siyaar gars yi fi nekk yëpp, di bëggee képp kuy bëggee Troisième Œil TV. En tout cas ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, jaajëf.
Waaw Ahmed, tey duñ taxaw, tey moom duñ taxaw quoi. Ñaari affaire rek laa bëgg ñu waxtaan si, après bu ñuy xabaabal, buñ neexee ñu xabaabal, mais tey ñaar yi moom, chef de quartier fi ñu dëkk 16 war na am fii quoi, parce que depuis ndeysaan ndem si Yàlla paataal génne àdduna ba tey ñu ngi dox mën nañ ne sans chef de quartier quoi, comprendre nga? Te loolu lu war a nekk la. 8 amoon na cas boobu defe naa ak 17, mais ñoom seen cas réglé nañ ko, bien que ñun ànduñu si ñoom niñ ko réglé, comprendre nga? Léegi nag loolu noonu la ñuy wax, bu mu yegg si fii, buñ ko sax jéem, ñi ko war a fal chef de quartier la ñuy wax, naka waa quartier bi fal. Foofu laa bëgg tey ñu waxtaan si tuuti rek, wax si suñu xalaat en tant que doomu Parcelle, en tant que doomu 16, comprendre nga? Après bu ñu paree si loolu, Ahmed, ñu waxtaanaat tuuti si école bi ubbi nii ak situation école yi privé bi ak parents d'élèves yi, parce que école Dior soriwuñu te dégg nga fa plainte yi.
Ak ACAPES.
Waaw, ACAPES soriwuñu, yaa ngi gis. Xam nga, foog ñu waxtaan si ñun tam, ñu joxe suñu xalaat, ñii seetaan mën a ñoom tam contribuer wax seen xalaat. Peut-être dimanche prochain bu ñu ñëwee, ñu jël li nekkoon si commentaire yi, seen xalaat yéen internautes yi, ñu génne ko, xam nga, tirer si ay leçons, ñëw tegaat ko, gën ko yaatal. Foofu laa bëgg ñu taxaw tuuti rek, xam nga, ñu dem jëli peut-être jingle bi, après ñu dellu si développé.
Incha Allah.
Jaajëf, léegi léegi. Yeah, Ahmed.
Yes sir.
Nañ démarré suñu weewu tànk.
Waaw, bay sa weewu tànk.
Bay sa weewu tànk. Ñu waxtaan si suñu cas unité 16. Waaw, chef de quartier bi fi war a taxaw. Ñu ngi jëm, xam naa, sous peu de temps, genre élection peut-être, xam nga, gars yi war a waa quartier bi war a désigner ki ñu wóolu pour dénk ko quartier bi pour mu doxal ko, mu yeggee ñu si autorité yi. Léegi nag si li ma jot a am, source yi ma jot a jox information, yëg nañ ci candidature Pape Ndiaye.
Grand Pape.
Waaw, yëg nañ ci candidature grand Abdou Keita.
Ok, sunu grand, ñu ngi koy
Waaw, kooku moom suñu grand la quoi. Yëg nañ ci tamit candidature Pa Makan Wade.
Pa Makan Wade, ndeysaan.
Waaw, ñooñu moom c'est sûr ñoom ñu ngi ñooy jongante affaire bi. Léegi nag ñeneen ñi, xëy na am na yeneen candidat yu déclaré wul yoo xam ne yëgaguñ leen. Mais ñii ma la limal nii, c'est sûr que ñoom manifesté wu nañ, déposé nañ seen candidature mairie ba, accepté nañ leen ko. Waaw, léegi nag Ahmed.
Foofu la problème bi ne.
Fa la problème bi ne.
Foofu la problème
parce que ñun 16, on est assez averti.
Non, foofu la problème bi ne.
Dama ni la Ahmed, balaa nga si dem bouger, dama la bëgg a wax ne ñun 16 dañoo yeewu, dofuñu. Comprendre nga? Bugguñu li am 8, ñoom xëy na ñoom noonu lañ ko gisee, duma leen ko bañal, ak li am 17 am 16. Ñun ñu fi dëkk ñooy jox suñu, ñooy tànn suñu chef de quartier.
Loolu logique.
Voilà, léegi nag jàngoo.
Jeex na tàkk. Moom fi may commencé rek mooy foofu la problème bi nekk. Ah, comme maire kii, chef de quartier, waa chefu quartier bi la quoi. Man je vois très mal seen candidature, maire di leen ko accepter ak di ko rejeter quoi.
Pour man quoi, waa quartier bi ñoo war a tànn ki leen. Mais xam nga on est dans un pays où Alain, maam élection bu jaaroon mënu fee am. Boo déggee maa la élection bu jaaroon, maam tànn ki la war a jiite. Mu nekk problème boo xam ne kenn mënu koo comprendre. Comprendre, mais je vois très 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 mal na quoi, sincèrement, très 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 mal ñuy xëy rek ne la diw mooy candidat. Pour te dire vrai, dimanche passé rek, jour bi ñu defee kii tournage ba le passé, dama toog ak sama benn grand ne ko lii di xeeñ, te boobu xaw moon sax ni avancé mu ngi avancé. Ma ne ko lii di xeeñ neexuma, mu ne ma ndax la? Ma ne ko day nar a xëy rek ñu le diw mooy seen chef de quartier te du ngeen xam sax kan la.
Kon ñu toj dëkk bi de.
Non, blague à part, lu ma pressentiment dama ko am quoi.
Laa ilaaha illallaah, maire bi sañul loolu.
Parce que xam nga lu tax loolu? Déjà critères yi nit ki war a déclarer pour nekk chef de quartier, woo ñi waa quartier bi xamuñu kan moo lisible ak kii illisible, ñu bëri xamuñu ko. Te bon, pour man maire balaa moo accepter yooyu yëpp, dafa waroon a bon fexe ku nekk xam yow ndax valable nga pour nekk chef de quartier wala nekk valable pour nekk chef de quartier. Te fi jamono bi toll, soxla ay chef de quartier yoo xam te ne ay bant la ñuy doxee, amatul sens quoi.
Ah vraiment.
Est-ce que comprendre? Danoo war a bàyyi nit ñi ñuy am liberté lu toll ni liberté tànn ki leen di jiite wala ki yor seen kàddu. Du xëy rek jox la ñu ne yow yaa war a yor kàddu nit ñi. Te nit sax boo amee yenn mat yi quoi, war nga moytu jiite loo xam kenn jiitalu la. Est-ce que comprendre? Chef de quartier nekkul ay domicile rek moo tax mu nekk ci quartier quoi.
Waaw, dëggantaan.
Te gars yi pour ñoom chef de quartier pour signer domicile kese la quoi. C'est loin de là quoi. War nga am moral, war nga am éthique, war nga am nekk koo xam te ne nit ku crédible ci biir quartier bi. War nga nekk nit koo xam te ne tamit waa quartier bi ñoom ñoo la wóolu doy loola. Mais affaire xaw ma nu ma koy tuddee sax, le mot m'échappe quoi. Affaire yow mu yëfu maa tey bi am ci parcelle, sëñ bi dafa war a arrêté quoi. Te man je crois que fii lay arrêté, unité 16. Man moom je ferai du ma bokk si ñi nga xam ne dañuy xëy rek ne la diw mooy seen chef de quartier quoi. Incha allahu rabbi, loolu laa amul lu ma ci wax. Te wax gars yi nañu gën a respecté nit ñi aussi quoi. Ñun ay nit lañ, dañoo am xel di xalaat, te xamee nañ bu baax a baax nag quoi. Jaajëf.
Waaw Ahmed, man xam naa tey su ma ci waxee xëy na parce que Ahmed, Sénégal léegi moo bëgg a yàqu.
Non, yàqu.
Comprendre nga? Te ñun nag duñ bàyyi mën na Sénégal buy toj beneen côté, xëy na mën nañ fa bañ a am loxo, mais 16 bii moom fii lañ dëkk depuis, xam nga, yàgg na quoi.
Si lañ te bokk ci conseil du quartier
Waaw, dañ ci am wàll.
bu baax.
Nit ñi di ñu déglu, am na loo xam du ñu seetaan muy am si biir quartier bii ñu dëkk di fi yeewoo, ñu noppi si. Liñ ci war yëpp dañ koy def. Comprendre nga? Xam nga lan laay bañ a dégg? Chef de quartier bi politicien la te moo fi ne. Léegi jàpp nañ ne chef de quartier yow foog nga politique.
Fo nga bokk ci parti.
Mais waaw, mais danger la, danger la, parce que yow bu fekkee yow maire bi nekk si gox ba nga àndal, ñu jël la def la chef de quartier benn quartier si biir gox boobu. Tey jii maire bi bu doxalul lu mu war a doxal, yow du yow yaa koy wax. Voilà.
Yaa ko wax moom.
Voilà, ba pare maire bi war a mën a ñëw dugg si biir quartier jàmbur, proposer leen chef de quartier, ne leen waaw, ne leen jël leen kii.
Mooy yabel bi rek.
Gis nga, nañu régler. Xam nga ñun duñu ay dof, faale wuñ leen sax. 16 moom, 16 ñun ñooy fal suñu chef de quartier bu neexee Yàlla.
Évidemment, évidemment, évidemment.
Kooku moom buñ sax am beneen xalaat quoi, nañ tegal loolu. Xam nga, wax gars yi kañ lañ koy voté, génne critères yi teg ko mu disponible si ñëpp, ñu xam lii ak lii la ñuy laaj.
Surtout.
Comprendre nga? Ba pare nag Ahmed, ñun jeunes yi nga xam ne taxaw nañu, xam nga, am nañ tuuti lu ñu xam, ñu dem seeti affaire bi, bañ a toog di xaar ku ñu ko indil.
Incha allah.
Nañ ko gëstu ji, ñu xam critère chef de quartier nan lañ koy falee. Comprendre nga? Ak kan moo war a nekk chef de quartier, ban âge la commencé, ak lan moom, ak ku war a voté, ñu mu leer si bopp ñëpp.
Kan moo war a voter aussi surtout. Ñëpp.
Bu boobaa ñu xam fu ñuy teg suñ tànk ñun ñëpp.
Waay.
Après tànn sa bu la neex la, bi gën ci quartier bi ñu jël ko, te ñu dimbali ñu si seen affaire politique yi.
Non si. Oui.
Comprendre nga? Ñi war a gérer quartier bi nañ ko gérer. Et puis gis nga quartier unité boo ci nekkee yàgg fi, yëngutuwoo si jeunes yi, jéemoo dara si ñoom, ba un bon jour nga bëgg a nekk chef de quartier, commencé fëgg buntu kër nit ñi, du ñu ay dof. Nañu régler quoi, nañ dem a ku si nekk na nga xam sa bopp, xool démb da nga dem VAR rek, affaire compliqué wul quoi.
Si si.
Ñoom ñëpp candidat yëpp nañ dem VAR, ñu xoolaat seen bopp, après ñu doog a ñëw jàkkaarloog askan bi, parce que ñun ñii ñëpp kenn du fi fàtte, xam nañ li fi xewoon démb ak barki démb ba tey ñëw.
Comprendre nga? Candidat yi nañ ñu dimbali, ñi nga xam ne daal set nañu, ñu ñëw taxaw proposé wu ba pare indil ñu ay idée. Pourquoi pas sax Troisième Œil TV 16 la basé wu, pourquoi pas ñoom ñu toog ak ñoom, ku si nekk def wax sa programme lan la, ñu tas ko, askan bi seetaan, après ñu dem def seen choix quoi.
Duñ ko def confrontation, confrontation
Lu mën a nekk la, confrontation boobu noonu, te dafa war a am, dafa war a am ñu wax ñu seen bopp quoi.
mooy yoon.
Mais bu fekkee am nañu idée dinañ wax quoi, bu fekkee amuñu idée tamit ñu dem, xam nga, dugg si géej ga.
Maay jégalu, maay jégalu, tu sais pourquoi?
Waaw. Mhm, mhm,
Da ngaa wax lu am solo, mooy ñu joxe idée.
mhm,
Mais bul fàtte ni comme li nga wax sànq, li yow li nga wax noonu mooy li xeeñ quoi, mooy chef de quartier politique.
mhm, mhm, mhm.
Comprends nga? Kooku amul idée.
Amul idée kay.
Maire moo koy naan demal nga toog, nga ma maa lay dimbale nga toog, mu ñëw toog.
Loolu la.
Après te mais nag loolu du jàll fi.
Ah waaw, du jàll de, du jàll de.
Ñun dañoo soxla programme parce que ñun duñu ay xale léegi quoi.
Mhm,
Dañoo soxla kuy am kuy ñëw tegal ñu idée bu programme bu dal suñu xel, ñu ne la yow jiite ñu.
mhm, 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 mhm,
Est-ce que comprendre? Parce que problème chef de quartier problème interne la, du problème commune quoi.
mhm.
Bu ñu yeggee ci problème commune, ñu woo maire ne ko kaay régler suñu commune.
Voilà.
Comprendre nga? Mais fii problème quartier la. Chef de quartier gi ñëw gérer suñu na waa commune bi tànn. Te il paraît que kër gu nekkee na fay voté, te ñu bëri xamuñu loolu.
Mhm,
Pour nga nekk chef de quartier, il faut que nga am fi kër.
mhm.
Comprendre nga? Nañ bàyyi théâtre bi quoi.
Ah, en tout cas dinañ ci waxtaanaat dimanche prochain mu gën a yaatu.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Beneen bi, suñu rakk yi, suñu doom yi dañu war a jàngi, dañu war a dem école quoi.
Suñu doom si.
Te depuis semaine passée coow laa ngi wulee ñaay boor bu ne, comprendre nga, plainte de gauche à droite. Léegi nag Ahmed, yow parent nga quoi, macha allah, sëñ Fallou léegi mu xool nu muy lonkee saak dem école.
Waaw, billaay billaay, moo ngi koy wax.
Waaw, léegi nag yow nan nga gisee situation bi?
Pour première question bi ma lay poser rek, coole li muy bari bari, yaa ngi dégg état subventionné, état subventionné, mais ba léegi déggaatoo état.
Mhm. Waa Ahmed, état moom,
Non, état question la quoi.
waaw, da nga may laaj, da nga may laaj, moo tax man ne la état nañ ko gas ba mu xóot ñu suul ko fee.
Comprendre nga? Mooy arbitré. Waaw, merci. Nga xamul tax moo la laaj loolu?
Waaw.
Moom moo subventionné école yi, te cool yi li muy bari bari coowul xaalis la.
Mhm,
Te subvention kii di subvention di xaalis.
mhm.
Man je vois très mal coronavirus ñëw mu metti si ñëpp. Certes nag metti na ci borom école yi, bailleurs yi, metti na ci bailleurs yi, metti na ci jàngalekat privé yi parce que toog nañ ay diir mosuñu.
Ah, bu baax. Ak enseignants yi quoi, waa jàngalekat yi. Mhm, mhm,
Metti na aussi ci parents d'élèves yi. Ñoom ñu ñëw ci moment bii ni nga xam te ne double charge la ñu am ak aléa corona bi quoi.
mhm,
Seen charge yokku na ci diggante bi.
mhm,
Ñu réclamer leen ay beneen xaalis pour ay mois yu arriéré yoo xamante ne cause bi corona la. Corona bi cause bi du parent d'élève bi, du borom école bi, du enseignant yi tamit quoi.
mhm, mhm.
Sincèrement, effet naturel la.
Parce que ñoom ñëpp ay parents lañ tamit.
Ñoom ñëpp ay parents lañ quoi.
Waaw.
Li gën, comprendre nga, comme nii la demee, le temps nous est compté.
Mhm.
Li gën mooy ñoom nañ toog waxtaan quoi.
Mooy yoon.
Suñ toogul waxtaan, après ñun dinañ ci joxe suñu position tamit quoi, sans état d'âme, incha Allah.
Mhm. Parce que ku si nekk am nga côté part boo xam ne da nga ci nekk si sa dëgg. Mais gis nga Ahmed, xam nga lu tax sànq si biir wax ma ne la état bi gas ko nga suul ko, dafa amoon coowu transporteur yi. Toog nañ fii ma ne la subvention bi ñuy wax ndax yegsi na ba tey, déggoo ku ci wax.
Moo tax duñ wax, moo tax état du wax ko.
Voilà, subvention waxoon nañ subventionné nañu bus yi, tata yi, nangam ak nangam. Transporteurs yi di continuer di kaas, di ñaxtu, te ñoom ñoo jotoon subvention bi ñu doon wax noonu.
Ñoo waroon na jot subvention
Voilà, ba ma ne la ki génne subvention bi na ne maa ngi nii teg naa ko fii.
ci loxo diw.
Waaw, tasaaroo na nangam ak nangam, ba tey kenn waxu ci dara.
Waaw, ça c'est vrai aussi.
Te li gars yi doon jàmbat ba tey ñu ngi ko doon continuer jàmbat. Tey jii boo déggaatee ñu naan subventionné nañ privé yi, mais da nga ciy teeyaat.
Ok, ça c'est vrai.
Comprendre nga?
Bu baax.
Dafa mel ni wax ji moo ëpp jëf ji fii si réew mi. Loolu nag la ñu war a puus ne ñu bàyyi état bi moom mu dem xool nu muy traîner si tefes ba quoi, ba benn booy dootul jël gaal di dem.
Ok, incha Allah.
Comprendre nga? Ñun parents yi ak enseignants yi, ñoom ñëpp ay parents lañ. Nañ toog ñu waxtaan, ñu régler lii vite fait, booy yi dem jàngi.
Oui, bañ a léser booy yi.
Voilà, parce que lu muy gën a yàgg, déjà école bi yéex na ubbi, ñi muy gën a yàgg muy gën a sonal booy yi. Booy yi liñ toog ci vacances dafa bari.
Torop.
Li ñu nar a jàng ren, enseignants yi dañ nar a sonn pour dugalaat ci boppu xale yi jàng bi.
Du bari. Xam.
Génn na ba pare, tasaaroo na, parce que Sénégal gis nga nu muy doxee, da ngay xëy ubbi sa buntu kër dàq xale yi ñu génn.
Te dama leen fooy.
Añ la ñuy ñëwaat, bu ñu añee génnaat nañu ba timis. Comprendre nga?
Bu baax.
Yaruñu. Te élèves léegi, parents yi, élèves yi Xale yi si biir école ba la ñuy dem yaru jee, fa lañ leen di yaree.
Waaw.
Day doon année bu exceptionnelle nga toog fi déggoo grève.
Si.
Comprendre nga? Kon nañu xaaraat Nañu xaaraat loolu, nañu xaaraat grève dina amaat.
Corona moo grève.
Enseignants yi dañu leen réclamer waat ay affaire mun doy na waar.
Doy na waar.
Mais li ma la mën a wax daal ba mën la ko wax, nañ leen may semaine bi ñu jéem a trouver terrain d'entente.
Sinon ñu dal seen kaw dañuy dal seen kaw.
Wa ila dimanche prochain ñu toj kaani paccal li moom.
Non, Dañuy dal seen kaw.
Waaw.
Quoi, dañuy dal seen kaw.
Wasalaam. Léegi nag looy tàggoo gars yi nga tàggoo leen ko Xam ne troisième TV la.
Bëggee ñëpp rek. Siyaaraat ñëpp di jégalu ñëpp. Instant comprendre. Di siyaar dem ba Italie encore rek, siyaar sama boy Yero. Di ko wax ñu ngi koy bàyyi xel te xam na ne mu ngi ñuy bàyyi xel.
Waaw, def na lu rafet nag.
En tout cas moom woote na joxe xalaatam.
Waaw.
Ñi ciy kontaan trop trop. Yero, shout out, ñu ngi lay siyaar bu baax en tout cas, di siyaar suma yaay ak suma famille, jaajëf.
Ok Ahmed, bëgg nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp, bëgg nañ Abu mi ngi dem ak a ñëw rek, xam nga, bëgg nañ ko bu baax. Waaw, bëgg nañ tam prési, gis nañ nu mu si taxawee. Temps yi xat na trop ndax xam nga moom tamit day jàngale.
Moo tax.
Mais bu ngeen réglé wul problème bi dimanche dinañ toj kaani bi paccal li moom bi mooy loolu. Mais bëgg nañu Fatou tey, xam naa dafa xat, waroon na ñëw.
Waaw.
Waaw, mu ngi may woo sànq, mais dama xam ne tam su ma ko déplacé woon day li muy nekk fi day gàtt.
Si.
Xam nga commencé nañ tournage ba pare, mooy loolu. Mais di ngeen ko gis dimanche prochain incha allah.
Incha
Ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp, di leen wax ne waaw, Troisième Œil TV moo fi ñëw ñëwaat, xaaraat leen ñu si yeneen émission yu gën a nice, gën a tàng. Yeneen rubrique yi sax dafa war a dugg si nii si novembre bi, sinon au plus tard début décembre di ngeen gis yeneen rubrique yi ñu ñëw régulier normalement. Jaa ngeen jëf, bëggee nañ leen.